أهلا بضيوف قد جاءوا، فاجزهم الجنة يا باري. أهلا بضيوف قد جاءوا، فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العرش الكريم. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Waaye tamit ñu fas yéene àndaat ak yéen ci chaîne bi nga xam ne yéen a ko tànnal seen bopp, muy Misbahou Dine TV. Nga xam ni damay wax ni ñaar rek moo ko waral: sunu diine ak sunu réew. Lu nu jàpp ni war nañ cee mën a laaya biir, war cee mën a fàttalante, ñu fas yéene cee ànd ak yéen ngir doomu jullit yi jariñu ci, insha Allah. Waaye tamit lépp lu nu jàpp ni war nañ ko waxtaani ci sunu réew, war cee andi sunuy gis-gis ak sunuy xalaat, teg ko ci yar ak teggin, insha Allahu taala bëgg nañ koo waxtaanee. Kon ñaar yooyu rek moom moo soxal Misbahou Dine, waaye tamit di bootu ci kuréelu ahlu Misbahou Dine. Mbokk yi, ñu fas yéene fàttalante waat ak yéen ci weeru tedd bii ñu nekk, nga xam ni man nañ ne mi ngi tàggatoo, ndeysaan, weeru tedd wu am barke, wu baax, woo xamante ni doy na ngëneel, woo xamante ni doy na sens ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi, ñu nekk ci fukki fan yu mujj yi, nga xamante ni bu ñu xoolee ci benn xadiisu Aïsa radiyallahu taala anha, mi ngi ñuy wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim daan góorgóorlu ci jaamu Yàlla lépp daka daan yokku bu nu duggee ci weeru koor, yaani shahru Ramadan. Waaye tamit li muy góorgóorlu ci Ramadan yépp daf ko daan yokku bu duggee ci fukki fan yu mujj yi. Moo tax nag ñu war a gën a yokk ñu ñëpp suñu góorgóorlu, suñu taxawaay ci li nga xamante ni moom mooy fukki fan yu mujj yi, ci naafila yi, ci qiyaamul layl yi, ci muraajaatu quraanul karim, ci def lu baax, saraaxe, dimbalante. Kon loolu ñu ngi leen koy fàttali, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye mbokk yi, mu am bis boo xamante ni day bis bu tedd, bis bu sell, wala boog guddi bu tedd, guddi bu sell, muy guddi goo xamante ni raw na ay moroomam, guddi goo xamante ni moo gën junniy weer, guddi goo xamante ni junniy weer buñ ko xaymaa danañ xam ni ay at yu bari la. Kon guddi googu noonu du moroomu yeneen guddi yi. Waaye tamit Yàlla mi ngi koy defal ci guddi Laylatul Qadr, ci weeru koor di Ramadan, waaye tamit ci fukki fan yu mujj yi. Guddi googu la ñu tuddee Laylatul Qadr. Mbokki jullit, guddi googu bu nu fàtte ni ci lañ wàcce alquranul karim. Kon loolu rek dafa doyoon ngëneel ci guddi gi, ndax bu nu demee ci alquranul karim, Yàlla sunu borom mi ngi wax ni inna anzalnaahu, yaani inna anzalna alquran. Yàlla mi ngi wax ni ñun ñoo wàccee alquranul karim fii Laylatul Qadr, ca guddi dogal ya. Am na borom yi xam-xam yu koy firee noonu, guddi dogal ya, ndax ci borom xam-xam yi dafa am ñu ni guddi googu noonu ci la ñu programmé li war a am ci at mi yépp. Moo tax kon ñoom ñu di ko firee ci guddi dogal yi. Waaye ci noonu tamit am na ci borom xam-xam yoo xamante ni ñu ngi koy firee tamit guddi goo xamante ni laylatan mubarakatan wa rahmatan, guddi goo xamante ni guddi barke la, guddi yërmande la, guddi tedd nga la. Kon ci guddi googu lañ wàcce alquranul karim. Moo tax alquran di wax ni inna anzalnahu fi laylatul qadr, ñi ngi wàccee alquranul karim ci guddi Laylatul Qadr. Mu ni wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Mu mel ni dañoo laaj borom bi subhanahu wa taala lan mooy Laylatul Qadr. Yéen borom bi di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam nga Laylatul Qadr, ndax guddi ngëneel yooyu noonu xam nga ko? Mun ka laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Guddi ngëneel yooyu wala guddi ngëneel googu mooy guddi gi nga xamante ni moo gën ci guddi yépp. Waaw, moo gën junni guddi, xayrun min alfi shahr.
Du ca yam, waaye ci ngëneel ci màggaayu guddi gi, tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Ñu ni guddi googu malaaka yi danañ wàcc def délégation boo xamante ni seenu borom moo leen koy sant. Moo tax bi izni rabbihim, ci coobare seen borom la ñuy wàcc, ci ndigalu seen borom la ñuy wàcc. Waaye nag war ruuxu fiha, ñu ànd ci ak Jibril. Mu ni nag min kulli amr. Waaye tamit nag ci guddi googu noonu lépp loo xamante ne moo war a am ci année bi, ci dogal yooyu noonu ci lañ koy fasaale, ci lañ koy programme waale. Moo tax kon ba léegi yenn borom xam-xam yi di ko tuddee guddi dogal ya. Waaw, fii min kulli amr. Mu ni nag salaamun hiya, guddi googu nag salaamun hiya, jàmm dana ca wàcc, jàmm dana ca nekk ak yërmande ak barke, hatta matla'il fajr, ba keroog fajar di penk. Mbokk yi, guddi googu nga xam ne moo raw junni guddi, te ñun ay nit lañ yoo xamante ne ñu ñàkk solo lan, toujours ñu ngi tooñ suñu boroom ndax ay nit yu matadi lan. Waaye guddi googu nañu profité di def ay istighfar, nañu profité di def ay salaatu ala nabi, nañu profité balante àq, nañu profité yokk suñu sarax di def te Yàlla rek tax ci naafila yi, ci xiyaam yi. Mbokk yi, loolu dana am solo lool ndax kat ñu daje ak yërmande borom bi subhanahu wa taala. Waaye mbokk yi, guddi googu ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ de ñu xool ko mi ngi am ci fukki fan yu mujj yi. Waaye fukki fan yu mujj yooyu noonu nee nañ ñi ko daan xool tamit ci fan yu tóol yi nga xamante ni moo nekk ci fukki fan yu mujj yi. Kon mbokki jullit yi, ñu bàyyi ko xel, loolu mooy guddi gu tedd gi, loolu mooy guddi gu sell gi. Kon nag seen mbokk Misbahou Dine moo ci doon fàttalante ak yéen ngir ñu gën a góorgóorlu, yokk naafila yi, yokk lu baax yi, ndax ñu dajee yërmande borom bi subhanahu wa taala. Xam naa ne mu mel ni waxtu wi jot nañu, foofu la ñu yemale kàddu yi incha allah. Xanaa rek di gërëm mboolem ku ñuy bàyyi xel, di sàkku ci yéen tamit ngeen abonné ci chaîne bi nga xam ni mooy Misbahou Dine TV, ngir rek mu gën a jëm ca kaw ca kanam, ngir ñu gën a mën a jottalil diine. Waaye tamit di nuyu bu baax ak ziyaar ak gërëm ginnaaw ba suñuy kilifa weesoo, suñuy sëriñ weesu, ki nga xamante ne moom mooy Baye Cheikh Gueye, di suñu kilifa, di suñu xarit, nga xamante ne lii lépp buñ ko gisee moom moo ci jàpp ci taxawaayam, amuñu fayam. Kon Baye Cheikh Gueye jërëjëf ak jullit yëpp. Waaye tamit di gërëm suñu technicien Fakha Gueye nga xam ni danoo jël taamam di dagg ay activité am yëpp rek ngir mu ànd ñun ci émission bi. Yàlla ñu Yàlla boole yi yëpp. Kon Alaaji Fakha Gueye, ñu ngi kontaan ci yow ak équipe bi nekk sa ginnaaw yëpp, ñoom Maam Cheikh, Baye Cheikh, Pam Malick, Ahmed Ndiaye ak mboolem ñi ñuy bàyyi xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أهلا بضيوف قد جاءوا، فاجزهم الجنة يا باري. أهلا بضيوف قد جاءوا، فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم.